Waa defati na lu rëy. Booy xool fi ñu toll nii, suñ doon nomee ku raw jël.
Ah,
Moo ëpp journée ci làmb ji.
waaw, billaay dëgg la.
Mercredi yeeg jeudi yeeg samedi yëpp lay jël. Fi mu ne nii moo fi ëpp journée. Jàmbaar la, mu ngi ci yoon, na ko gaa yi gestu jàppale ko.
Chaque mercredi sax gars yi dañ naan ndax Ouzin tëgg na.
Moom mercredi moo ko ñemeloo gaa yi.
Waaw,
Ndaanaan la ndeysaan, waaye tëgg na combat bu neex tey.
waaw,
Gis nga Boy Jules, jàmbaar la, bërekat la, waaye mu ngi bëreeg farwu jar.
jàmbaar la. Ah, ah,
Mbër ma nga xamante ne moo gën a gaaw sax melax, balaa ngaa xalaat day dem.
waaw, waaw, moom Farou Jar diggante Parcelles ak Pikine
Kon combat bii nii tey moom farwu jar ni derby la.
dër bi la.
Gisoon ni combat bu njëkk ba supporteru Pikine yi ba léegi ñu ngi toog nanguwu ñoo dem.
Ah, combat bee leen ñor.
Combat bi lañ doon xaar, combat bee leen ñor.
Ndeysaan, mi ngi noonu ndeysaan.
Doxalal.
Mais macha allah maa ngi koy nuyu, macha allah mu booy ñaa.
Macha allah, mu am kooku moom jarul nuyu sax, ñëpp xam nañ ni Pikine la bokk.
Pikine la bokk.
Jàmm ci yow.
Ndeysaan, macha allah maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, ñu ngi ci dernier réglage yi. Mais Tidiane maa ngi lay nuyu.
Waaw doomu yaay, maa lay ziar bu baax.
Ba am nga jàmm.
Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Tey lu lay indi?
Waaw, xam nga rek sama grand la tuddee drapeau moo taxoon ma teew.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, waaw,
Ama Dia, billaay wallaay, moo lijjanti combat, moo tax combat bi mu sotti. Xam nga rek di waaj nag, di ñaan Yàlla may ñu ndam, di woo famille sam jëlingoo na ñëpp.
ndeysaan, waaw.
Famille jëlingoo na ñëpp, ñu ngi leen di woo. Di ko teg sa loxo.
Ah, yow da ngaa baax.
Waaw, incha allah. Ñu ngi waaj benn set setal nag te bëgg nañ nga ñëw quoi, Grand Mbao.
Damay ñëw.
Incha allah ñu ngi lay xaar.
Mais ana combat yi?
Combat yi ñu ngi wax.
Mais gars yi lu ñu lay ragal?
Non, date rek moo manqué, date rek moo manqué quoi, mais combat bi nice, date rek moo manqué quoi.
Ah, ah,
Waaw, mois de juin la ñu wax. Mois de juin la ñu wax.
waaw, juin. Ndeysaan. Mais seenu lay.
Doom yaay, maa ngi lay delloo siyaar.
Mais maa ngi lay nuyu. Mais ci loo ne?
Maa ngi nii rek, barki Yàlla taxawal.
Tey lu lay indi?
Ama Dia nekk suñu grand, nekk monument Yëmbal.
Ah,
Billaay wallaay, ñu ñëwal ko.
mais na journée yi?
Journée yi waaw, ñu ngi xaar rek, billahi ñu ngi xaar bu baax a baax.
Ah, fi wa kañ?
Léegi-léegi rek incha allah maa ngi ñëw.
Ah, ndeysaan. Loolu am na solo. Loolu am na solo. Papa Ndiaye de Mbour. Mais yaa ngi en direct sur la Bantamba TV.
Alaaji Bamba Caam. Waaw sim tey Ama Dia moo tax ñëpp ñëw rek.
Ndeysaan.
Waaye Bantamba TV mooy télévision bi nga xam moom daa xew ci jamono rek.
Waaw, moom la ñuy wax une télé une vision.
Di def jàmm, di wax jàmm. Une télévision.
Waaw, ndeysaan.
Romb na gis-gis. Romb na ko de.
Waaw, jey
Waaw. Bon su ngeen ñëwee ci làmb ji moom jaadu na, yéen ay ndaanaan ngeen Bamba.
looy may Père Bécaye mu ngi lay seetaan.
Jéeri ngoone ma faali kumba ndaak tëx ba sëtu nogay siini seex bi laay way Alaaji Bekkay Faatu Mbaay.
Ndeysaan. Eh,
Faatu Mbaay la yaayam tuddu Faatu Mbaay.
déggal loolu.
Nogay yaayam nogay siini seex jéeri ngoone ma faali kumba ndaak tëx ba
Ndeysaan,
Alaaji Bekkaay baayu Moodu Mbay ak Bamba. Deboy baayam debo Bakar Saar malaw beek ma kumba samba ndaat la seen baay tuddu waaw waaw waaw.
ndeysaan.
Jéeri ngoone ma faali kumba ndaak tax ba balay dégg fukki bala ñaar lanu naa tuy.
Mais li dafa doy waar. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi leen di laaj. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Di leen wax li làmb nangu, waaye mu ngi leen di wax li làmb bañ. Bis bii lañ doon xaar nag ndeysaan. Ouzin Production tey moom moo woote fii ci arène nationale. Ouzin borom mercredi moom moo woote. Muy combat bu am solo tey. Combat bu neex. Combat bu ñëpp di waaj. Mi ngi noonu tey Ouzin Production moom moo ko woote. Arbitre bi mi ngi ci digg géew bi. Arbitre bi ndeysaan. Mais man li ma jaaxal Zil mu ngi muy piis. Mais Zil mi ngi ci biir combat bi di ma piis. Waaye c'est la Bantamba une télé une vision. Bantamba moom mooy bégalante ak yéen. Macha allah, nee naa la sama xel a ngi ci yow. Boy waar sama xel a ngi ci yow. Arbitre bi lan lay xaar ba sufleegul. Arbitre Bi mi ngi laaj ay jugeem ndax pare nanu. Farou Jar am na lu mu yor ci loxo bi, sànni na ko mu jëm ca ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi. Sifflé na ko 20 heures tey la samedi le 8 juin ci arène nationale. Farou Jar moom moo nekkee à gauche, Boy Jules moom moo nekkee à droite. Muy combat bu neex. Drapeau Ama Dia ngeen di bëre. Farou Jar bëggoon naa dem taxaw, Farou Jar mbër mu gaaw la. Boy Jules ak Farou Jar buñ nee kum dajalu yam, buñ nee kum dajalu yam. Zil Balde, Zil yaa ngi jël ay coup. Boy Jules bëggoon na jàpp, mi ngi dóor ay uppercut. Farou Jar mi ngi dóor. Farou Jar ak Boy Jules ngi jàppante, ñoom ñaar dañuy xeex. Combat bi mënta yomb, combat bi mënta yomb, combat bi mënta yomb. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante, kenn ku ci ñu nekk jàpp nga sa loxo moroom. Nga xam ne géwél yi rek ngay dégg fi mu ne. Mais bu leen fàtte suba drapeau Baye Balla Mbuub, Baye Balla Mbuub le griot du peuple, Baye Balla Mbuub le fils de Ndiaye Samba Mbuub, Baye Balla Mbuub Njaal Mbuub ak Njaal Caam, Njaal ma ca ayre, Njaal mu neex maa wóor. Suba drapeau la incha allah. Suba ETDR Events moom moo woote fii ci arène nationale. Waaye ba léegi ñoom ñaar ñu ngi kenn ku ci nekk yaa ngi téye sa loxo moroom. Boy Jules ñoom ñaar jàppante nañu. Boy Jules Farou Jar, Farou Jar bëgg na ko plaqué, Boy Jules dafa bañ. Boy Jules ak Farou Jar ñoom ñaar ñu ngi ci watu saaku yi. Boy Jules ak Farou Jar, combat bi mënul woon yomb. Sama xel dem ci kër Ndiob ak kër Bakar, kër Birima, ñooñu sama waa dëkk la. Plaqué na la, plaqué na la. Laa ilaaha illallaah, lu xew, lu xew? Farou Jar ak Boy Jules, lan moo xew, lan moo xew? Nee na Farou Jar daan na ko, nee na Farou Jar daan na ko, nee na Farou Jar daan na ko. Boy Jules dafa mel ni d'accordul, Boy Jules dafa mel ni d'accordul. Farou Jar ak Boy Jules, Farou Jar ak Boy Jules, Farou Jar daan na ko. Mais
Lamb la du dara. Boy Jules champion la, mbër la.
Ndeysaan.
Yàlla moo ànd ak man.
Ndeysaan.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Du ñuy waa parce que yëpp ñu ma sonn si man.
Ndeysaan.
Maa ngi sant di la gërëm, di sant sama entraîneur Lato.
Mais ñëwul ñu ci combat bi, Combat bi.
Aw ma fayam. Senghor aw ma fayam ah.
Ñëwul ñu ci combat bi.
Combat bi métti woon na trop. Ma ñëw métti woon na nag trop. Dañoo maa jël Boy Jules jox ko favori, ñu ne Boy Jules mooy favori.
Waaw.
Ñu ne Boy Jules mooy favori. Ma gëm li ma liggéey. Gëm li ma entraîné, sama entraîneur sonn si man. Jàppale ma. Moo tax nag tey ñu mu ñëw appliqué.
Boy Jules d'accordul de.
Non, jaanu na, def na kat appi.
Nee na
Dañoo bëre, dama ñëw bëre ba daw dóor, ñu dóor ay coup, ma daw jël ko naa ko daal di koy laali.
Fan nga xamee ni daanu na?
Daa rëpp def kat appi, ma gis naa kat appi. Dama ko laali.
Ñu gis ne fatiguement dafa teel a ñëw ci Farou Jar, lan la?
Combat bi moo métti rek.
Ah.
Combat bi moo métti.
Nga jógee ci Baye Ndiaga.
Waaw.
Ñëw jëlaat Boy Jules.
Sant Yàlla dara. Liggéey rek.
Fan nga jëm?
Ci kanam.
Xam nga xale bi nga daan.
Du da non, mbër la, champion la, ndaanaan la. Ndaanaanu bërikat la. Su dëgg la, boo ma dee combat ku dul waa Parcelle, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Champion la, maa ngi jëm ci kaw. Ñu ma war a bëri incha allah rabi. Lamb xam na leen.
Ñan la ñu lay seetaan?
Pokola Baldé.
Pokola men.
Pokola men.
Poko mbaam.
Sama ndënd. Pikine laa ko teg.
Yoon la.
Sama ndënd Pikine laa ko teg te génn ko fa. Farou Jar Pokola dafa war a leer. Man gars yi coow ñëpp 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 bëri naa ñoom.
Nee na Pokola.
Wër na yonent bi.
Pokola ndax neex naa
Sigil nga ma. Non, du dara.
Waa nag di wax.
Sigil nga ma.
Du dara. Mambay borom Canada.
Mambay
Mambay maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Pokola nga wax.
Sëñ Babacar.
Pokola nga laajte. Pokola nga laajte. Jëlal Pokola, Pokola du dara.
Ak Farba Jar. Loolu mooy lamb. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di waa nuyu waa Parcelles ñëpp, am ma seen fay. Di ko jël sama entraîneur yi, am ma seen fay. Senghor am ma fayam, Lato.
Sëñ Babacar.
Kii Abdallah nekka am ma fayam.
Kotu Lato.
Kotu Babacar.
Farba Jar bi mooy sa ñaata combat?
Man bi mooy sama 15e combat.
Ñaata victoire?
11 victoire, 4 défaites.
Wallahi.
Mais nga bëgg affronter Pokola.
Pokola ak Farba Jar lamb la. Gars yi Pokola ma Farba Jar lamb la. Lamb la instant sama ndër xoolal Pikine laa ko teg te génn gu ma fa. Incha Allah rabi. Yàlla ba jàmm.
E dégg nga loola mi ngi noona am na solo fii ci arène nationale, mais coach loo wax?
Waaw, booy bi dafa liggéey rek ah. Ñëw jàmbaar ñu préparé ko, jàppale ko si combat bi. Moo waral ma assisté ko, taxaw ak moom, wan ko lu muy bëree, parce que ki muy bëree champion la. Pour nga daan ko, foog nga touché ko, bëre moom, parce que bëre mbër kaamin la. Dama ko ne far combat bi combat xeex la, boo xeexu doo si génn.
Ok, yaa ko xeexloo.
Waaw, mais.